Médias, 7 waxtu jot na ba tegal 30 simili. Tey jii di àllarba 12 ci weeru juin ci atum 2025, ñu daal di ñëw yaatal xibaaru timis gi. Ñu tàmbali kook juróom-benni doomu aadama yu ñàkk seen bakken gannaaw ab l'accident bu am fële ca Mboro, ca Mboro géej. Daanaka ñetti oto ñoo daal di daje, mu nekk nag lu doy waar loo xamante ni benn doomu aadama am ci ay gaañu gaañu yu metti. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Anta Diop.
Ba ñu 6 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci l'accident bi, 9 yi am ay gaañu gaañu yu méttee métti. Mooy bilangu accident bi am ci Mboro sur Mer, fi tolloog SIFOP, mooy Centre international de formation pratique, jëm yoonu géej. Ñetti oto ñoo doon daw ay xel, doon moytu saret ba ñu mbëkkante, di ñaari 307 ak benn 308. Juróom ñoo ñàkkoon seen bakkan ci tàng-tàng bi. Kenn ku amoon gaañu gaañu yu metti, biñ koy yóbbu hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane la faatu ci yoon wi.
Accident bu métti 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 la. Cinq morts la woon, mais finalement bi ñu demee ba ci kanam nag la ñu amaat kenn koo xam ne aussi daf ci génn àdduna, mu nekk six morts ak neuf blessés. Ci six morts yi nag am na ci benn xale bu jigéen boo xam ni mu ngi dëkk Ngay Ngay 2, mu amaat tamit yeneen ñaari maire, ñoom ñu ngi dëkk ci géej ci Bënnoo Tefes. Blessé yi tamit nag ay blessé yu garaaw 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 la.
Yi ci am ay gaañu gaañu ak ñi ci ñàkk seen bakkan, ñu yóbbu leen ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Ñii di sapeur pompier yi, bi ñu leen woowee la ñu daw ñëw ci bërëb, ànd ci ak takk der yi ngir génne ñi tàncu woon ci oto yi. Ñenn ci ñu fekkee accident bi nee nañu ñu ci bëri loru ak am ay gaañu gaañu ñu ngi dëkk ci diggante Ngay Ngay 2 nekk ci Mboro, Taïba Ndiaye ak Mboro Ndëndkat.
Ñu waxit ci leneen, jàll ba visite bi nga xamante ni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas yéene na ko amal, visitu 2 fan fële ca Ndar, 12 jàpp 13 ci weeru juin ci atum 2025. Mu nekk nag visite boo xamante ni daanaka ci wàllu koom la, ak it rawatina foofu ca boori bët gànnaaru réew mi, xool it mbayum soble si ak it yeneen ci ay usines yoo nga xamante ni mbirum koom la ñuy gën a yëngu ak it mbay. Daanaka ay bis boobu 2 fan yi mu fa fas yéene def foofu ca Ndar dina tax mu gën a ñoŋal mbirum yenn ci ñi nga xamante ñooy yëngu ci wàllum mbay, mbayum soble ak it opérateur économique yi, ngir yëpp dina nekk lu mucc ayib foofu ca Ndar. Ba tey ci visite boobu ci la ñuy desandi, ndax ñii di opérateur économique yi, nganuk njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daanaka ñu ngi koy xaar, rawatina ñuy yëngu ci wàllum mbayum soble si nga xam ne dañu bëgg mu gën a ñoŋ, ak it yeneen ci ay usines yu nga xamante ni ña nga fa fo ca Ndar. Loolu yëpp dañu bëgg mu nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Président de la République Bassirou Diomaye Faye ñu ngi xaar ci diwaanu Ndar Géej ci tournée économique boo xamante ni fii la koy amal, ci alxames bii la koy tàmbali. Loole nag tax na ñi nga xamante ni ñooy ay opérateur économique jàppal ni dina leen gën a jàppale ci seen wàllu liggéey, rawatina ci wàllu mbay mi.
Dañ ci sant Yàlla, ndax président bu jógee ne am naa ay doom yoo xam ne doomu réew mi la, te ñoom ñoo ngi daan seen doole pour réew mi jëm kanam, mu yëg loolu, même bu ñëwoon di fa def 2 minutes xool leen, man de ci ñiy yëg ni war naa yokkaat la ma doon def ci laa bokk. Kon ma xam ni visite bi, c'est une visite économique, mais bu am njariñ ci réew mi. Du ma ni sax Ndar, dama naan ci réew mi yëpp.
Bërëb yu bare président de la République dina fa dem ngir mën ko visiter, bokk na ci ca Podor, département bu Dagana, ak itam fi nga xamante mooy ci commune bu Ross Béthio. Fii usine bi yëngu jëm ci wàllu soble bi dina ko visiter. Ñi fi nekk nag jàpp ni bu fekkee ni am na jàppale boo xamante ni nguur gi def na ko, dina gën a tax seen liggéey gën a ñoŋ.
Donc du coup ak perte yi am ci Sénégal ci oignon, je pense que loolu ñun mën nañ koo absorber, daal di koy sécher, utiliser ko, nga xam ne mën nañ ko conserver pendant près de 2 ans.
Ci gis-gis bi nga xamante ni am na ko lu jëm ci wàllu soble bi, lu ci bare day yàqu, te naam bu fekkee ni usine bi lay taxaw na ci loolu lépp, tey jii daañu ko mën a dëddu.
Suñu capacité mën nañu produire ba 160 tonnes par jour d'oignon, mën nañu ko produire par jour. Ci année bi mën na dem ba 35 000 tonnes, 35 000 tonnes mën nañu ko produire aussi.
Ñoom baykat ak ay opérateur économique yi nekk ci diwaan Ndar Géej nag ñu ngi xaar bu baax a baax visite bi nga xamante ni président de la République dina ko amal ci région bu Saint-Louis. Ñu jàppale nag visite bu ni mel mën na gën a tax lu jëm ci wàllu koom-koom bi ñu gën ko soqali.
Ñu jóge foofu ca Ndar dem ba Ziguinchor, ci commune bu Jembereng, daanaka bokk ci département bu Oussouye. Foofu daal ndox mu sell ak courant bu doy moo nekk jafe-jafe ña fare ca gox boobu. Loolu nag yéey nañ ko yàbbi ci kanamu meeruk Jembereng, wax it ci jafe-jafe yi nga xam ne la ñuy dund ci boor boobu, rawatina mbirum courant ak ndox mu sell. Waaye tamit soxla nañu ay gaal yoo nga xamante ni dina tax seen wér-gu-yaram mën a nekk mu mucc ayib ca gox boobu. Ñu teewlu ci leeral geek Boubacar Diassi ak Lamine Mandiane.
Su fekkee am na ab askan yu dëkk ci ay île te nekk di sonn lool ci département bu Oussouye, ndaxte amuñu ndox mu sell ak courant, daanaka mën nañ jàpp ni askan wi yeewu ci île yu nekk ci commune bu Diembéring la. Te bokk na ci misaal yu gën a fës île bu tudd Wendaay, ndaxte ci lañu nekk nii.
Suñu jafe-jafe bi ci village bi mooy suñu premier problème bi mooy eau, ndox bi. Deuxième bi mooy courant bi. Léegi instant yi bu ñu amoon courant ak ndox, dinañu doon arrangé bu baax a baax a baax.
Waaye ci lépp lu jëm ci jàng ak njàngale, rawatina ci wér gu yaram, mairie bu Diembéring teg na ci ay jéego yu am solo, ndaxte tabax bi ci école lëmm ñu daal di si salaat ay poste de santé ak i maternité, waaye it daal di maye gaal gi nekk ambulance ngir mën a rawalee ay way tawat, jëlee leen ci yile île, daal di leen yóbbu ci tund ga.
École bu ñu tabax ci benn village bu tudd Sifoka, bu bokk ci commune Diembéring, mu nekk loo xamante ne lu ñu neex la, parce que dund ci île dafa métti. Donc loolu moo tax commune bi jël décision jënd benn gaal ambulance boo xamante ne ko moo ko jënd ci xaalisam, mettre ko à disposition ci population commune bi.
Mu nekk ay ndogal yu mairie bu Diembéring jël ngir mën a jox askan wi yeewu ci île ya lépp lu nekk seen àq ak yelleef, rawatina askan wi mën a gis boppam ci bépp alal bi nga xamante ni dégg na ñépp ne askanu Diembéring moo ko moom.
Ñu wax ci leneen, dem ba Dekerewan, nekk ca Jande Malari, fu soriwul dara daanaka wala bokk ci département bu Sédhiou. Foofu daal ñoom li ñuy soxla jamono ji mooy ab collège boo xamante ni ndaw ñi gannaaw bu ñu amee entrée en sixième dinañ fa mën a dem jàngali, yokk seen ay njàng, rawatina ab lycée franco arabe tamit bokk na ci seen bébét. Ñoom daal nee nañ bu ñu sañoon ndax xale yi daanaka bu ñu amee entrée en sixième ñu ci bari dañuy daal di fay faf daal di toog bàyyi seen ay njàng. Ñu teewlu ci leeral geeg Bakary Konté.
Bëri na ci ay xale yi bàyyi l'école bu ñu amee entrée en sixième ci diwaanu Kerewan. Loolu nag lu ko waral ñàkkum collège ak lycée franco-arabe.
Xale yi dañuy jàng français, dañuy jàng arabe. Après entrée en sixième yi dañu war la orienter xale yi ñu dem école franco-arabe. Fii ci département Sédhiou ñu nekk fii amul établissement secondaire franco-arabe. Donc franchement ñun suñu xale yi suñu am seen entrée en sixième amuñu fu ñu dem, ñu bari dañu bàyyi école.
Amul ndox bu sell fii ci diwaanu Kerewan et pourtant forage bi sorewul dara ci dëkk bi.
Ndox bu sell bi, franchement boobu c'est que ci affaire loolu, franchement c'est la compétence de la mairie. Dianamalari ak Kerewan soriwul, 1 kilomètre 500 la. Même am na forage bu mu am foofu dafa yóbbu ndox ba Jannaba moo gën a sori. Et puis Jannaba bokkul ci commune Dianamalari, Kerewan moo bokk ci commune Dianamalari. Am nañ ndox ay certains diggante Dianamalari ak kii bi forage bi moo distance moo ëpp Kerewan Dianamalari, mais fii amul ndox. Incapacité maire bi la tamit bañ-bañ la.
Gox bi bokk ci département bu Sédhiou, ñoom nag bëri nañ ay jafe-jafe lu mel ni immigration clandestine.
Bu gouvernement jàppale xale yi, man gëm naa ne duñ fi jógee di dem di dee ci biir géej gi. Ah nag gouvernement def li nga xamante ne moom la fas yéene def, moo di mu moderniser agriculture bi. Pour ma mën ko moderniser, c'est vrai que dina ci def xaalis, dina ci def tracteurs yu bëri, mais aussi xale yooyu noonu di jógee fii di dem, na leen yóbbu mu former leen, mu tàggat leen pour que ñu mën a def agriculture moderne boobu. Ñoom seen bopp ñu nekk ñu moderne d'abord bala ñuy def lu moderne.
Population yi nag ñi nga xamle seen i jafe-jafe yi ci ziara annuel bu seen guide religieux di El Hadj Arfan Chérifo Touré.
Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum tàggat yaram. Gannaaw ndam lu am solo bi Sénégal am démb ci digganteem ak Angleterre, 3 bal ci 1. Kii nekkoon joueur ci équipe nationale bu Sénégal di Alassane Ndour ñëwaat yéey yàbbi ci victoire bu am solo bi nga xam ne ndam ñi am nañ ko ak ni ñu joué, waaye tamit ëllëgu équipe nationale. Ñu teewlu ay kàddoom moom Alassane Ndour.
Ni ñu gagné match bi, dañ ko gagné avec la manière, parce que équipe Angleterre maanaam bokk na ci ñeenti équipe yu mën ci àdduna bi. Nga dem seen dëkk gagné leen avec la manière. Ñu gis ci ay joueurs yoo xamante ne ay Sénégalais yu ci vraiment yu ci joué seen partition. Gis nañu défense bi vraiment taxawoon na, góol bi tamit dimbali nañu, arrêté na ay bal yu bare. Gis nañ défense bi compact na, arrière yi tamit def nañ seen liggéey, à l'image de sunu doom jooju Diouf, mu nekk ko arrière gauche bi, mu livré ay centre yu baax, vraiment créé surnombre bi. Souvent dañ ko doon gis muy attaqué di ñëwaat, milieu de terrain bu taxaw, pressing bu très très haut, ñu presse leen ca kaw, xoj leen comme ni ñu koy waxee ci football. Vraiment tey moom ñi dugg ci terrain bi yëpp vraiment wane nañ li ñu waroon wane. Lii dafay neex ci xol parce que victoire la boo xamante ne dafa historique, parce que benn équipe africaine mosul gagné Angleterre vraiment, ba pare ñu jouer match bi biir Angleterre. Donc loolu dafay nekk loo xamante ni dina yee lu bëri si ñun, lu am solo la. Donc faut que entraîneur bi jël conscience ci nga xamante ni mooy groupe bi mu am, jeunesse bi mu am, nga xamante ni capable nañu dem di presser 90 minutes, parce que gis nañ ko, parce que ba ñu commencé presser sax dama ne est-ce que dinañu mën a eggalee match bi nii, waaye gis naa ne ba 90 minutes ñu ngi presse waaj. La preuve, troisième bi sax bañ koy dugal ci perte de balle, parce que dañu presse waaj, presse milieu terrain bi, perte, gagné balle bi, développé, Camara fixé, jox Boy Sabali. Encore foofu tamit coaching gagnant la, parce que Sabali mi ngi dugg pratiquement ci 10 minutes ci fin bi. Donc vraiment dynamique bu am solo, di ñaaxaat xale rek ñu gën a dolliwaat concentration, dolliwaat vraiment cawarte ci li ñuy def, parce que bu fekkee ne nii ni ñuy continuer suñu yeneen match yi, dinañ am yaakaar ne équipe bi.
Keneen ku doon bokkoon ci gayndey Sénégal ci atum 2002, gannaaw ba doon tàggat gaynde yi, di Aliou Cissé, moom waa FIFA dañ ko daal di boole ci groupe technique bu FIFA ci Coupe du monde des clubs bi nga xam ne mi nga fas yéene am fële ca États-Unis, bu fas yéene tàmbali dimanche bi. Moom daanaka dafa fas yéene lëkkaloo kii di ay borom xam-xam, di ay techniciens, ku ci mel ne Arsène Wenger, Klinsmann ak Gilberto Silva, ak it keneen ku ci mel ni Cambiasso. Moom technicien sénégalais bi nag, mission foofu ca Coupe du monde des clubs bi mooy analyser tendance tactique yeeg yi ci tournoi bi, ak it décrypter lii di performance su ñi nga xamante ni ñoo gën a ràññeeku ci foofu ca Coupe du monde des clubs bi fas yéene am fële ca États-Unis. Mu nekk nag loo xamante ni daanaka reconnaissance la ko ñenn ñi jàppee, rawatina moom Aliou Cissé mi nga xam ne moo nekkoon champion d'Afrique ak équipe nationale bu Sénégal ci atum 2022. Mbokk yi, li moo gënoon a fës ci xibaaru ngoon gi tey jii di àllarba 11 ci weeru juin ci atum 2025. Des tuut, Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desandi ak programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.